Audu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di am mbégte di dellusiwaat ci seen émission bi ngeen di tàmmul seen bopp, di À l'école du prophète sallallahu alayhi wa sallam, di daaray nabi. Bu ñu waxee À l'école du prophète nag, jàngat yu bari moo ci war a am. Dinañu jël yennati ci jikko yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay valeur yoo xamante ni daan na ko dund ak saxaaba yi, Yàlla digaloon ko ko, waaye wax ko na nii la ko jullit ñi war di dunde. Ñu jël jikko yooyu dëppale ko ak sunu jamono, xool fan lañ ci toll, xool naka la ñu koy dundee ñun, ndax dëppoo na ak ni ko yonent bi jàngale. Bu dëppoowee ak ni ko yonent bi jàngale, ñu encouragé ci képp koo xamante ne bi yaa ngi ci, waaye bu dëppoowul, ñu delloo si nag doomu aadama yi ci valeur yooyu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ko, waaye bàyyil ñu ko fi ngir ñu koy dundee, ngir sunu jamono, sunu àdduna baax, waaye sunu alaaxira baax. Mbokk yi, loolu moo yëkkati À l'école du prophète sallallahu alayhi wa sallam, di daaray nabi. Daaray nabi boobu nag dafa am tey édition spéciale boo xam ni dañu koy defee fii ci CICES, dalal ci ay boroomi xam-xam, waaye dalal ci tamit ñoo xamante ne incha allahu rabbi ci biir présentation yi di ngeen ko dégg ñoom ñëpp. Waaye dañu ciy jiital rek alxaaji maam Ousmane Ndiaye, di sëtu Seydi Alxaaji Malik radiallahu anhu, mi ñu xam ñun ñëpp. Kenn dootu ko présenté ci Sénégal, waaye kenn dootu ko sax présenté ci àdduna bi, ndax moom bu wërul àdduna bi yëpp it, kàddoom ak image am wër na àdduna bi yëpp. Kon maam Ousmane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di ko wàccee wàccuwaayam bi ko Yàlla jox, tabaarakallahu, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a guddal fanam, Yàlla barkeel dundam. Li muy jàngal doomu jullit ñi, Yàlla bu mu ci gis boppam, waaye lépp Yàlla na doon ay yiw ci àdduna, waaye Yàlla na doon yiw alaxira, incha allahu rabbi. Mbokk yi, noonu la ñuy nuyoo it alxaaji Masow, mu toog nii sama ndeyjoor, mu moom it di sëtu Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu, ndax kañu ko tuddee, kañu tuddee maam Ousmane, kañu tuddee Seydi El Hadji Malick, Cerno Ousmane, Cerno Malick Sow, tabarakallahu, moom mooy maamam. Mu toog nii, tabarakallah, ànd koog nag groupe am bi nga xamante ne bi fu ñuy dem ñoom ñooy ànd ngir tagg yonent bi. Ñu war a ànd ak ñoom nag ci bégalanteeg mbooloo mi fi teew yépp ci xasida yi nga xam ni tabarakallahu sunu mag ñu baax ñi bind nañ ko, bàyyil ñu ko fi ngir ñu koy fàttalikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mënuñoo xam yonent bi nan la meloon, waaye léeg-léeg Yàlla may doomu aadama mu jàng ba am lu mu ko may ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ni maam Cheikh Seydi El Hadj Malick, bu la waxee ci yonent bi nga jàpp ni dafa dundandoo ak moom. Mel ni maam Borom Touba, bu waxee ci yonent bi nga yaakaar ni dafa dundandoo ak moom. Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass, bu waxee ci yonent bi nga yaakaar ni dafa dund ak moom. Ñooñu nga xam ni ñoom la Sénégal am ak kër yu bari yooyu yëpp, tabarakallahu, Tawhid TV def ay taxawaay yu rëy ngir indil leen lu mel ni loo xam ni saa yu ñëwee rek, ñi fiy teew ñëpp ak ñiy dégg kàddu bi yëpp dinañu am mbégte ci loolu ñuy dund ci tabarakallahu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mag ñi àndiloon ñu ngir ñu bëgg bégalee ko suñuy xol léeg-léeg, ndax ñun xamuñu yonent bi, dundandoo wuñu ak moom, mësuñu koo gis, waaye nag dégg nañu sunu mag ñi ñu wax ñu ci moom loo xam ni bu ñu ko déggee rek dinañ gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sopp yonent bi nag am na lu muy def ci xol. Oustaz Babacar Niang, ñu nuyu ko bu baax a baax a baax, bu asfiya yi, ñaanal ko Yàlla moom it liggéey bu rëy bi muy liggéeyal islam, di ko liggéeyal tariqa bi, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko. Ñëpp rek soppee yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Association yi fi teew, mboolem ñi fi teew ci ay nit, fàttewuñu kenn. Sama jigéen soxna Jaynaba ak ñi mu àndal ñëpp, macha allah, ñu ziyaara leen, baalu leen xaq, ñaanal leen Yàlla ci koor gi, yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal leen xéewal. Xam naa balaa ñuy def dara, dañuy bàyyi maam Ousmane mu nuyoo, bu paree ñu bàyyi Hadji Sow mu nuyoo, dugg ak ñun nag ci xasida, bégal nit ñi tuuti, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Tey thème bi, incha allahu rabbi, mi ngi jëm ci soxna su baax, soxna soo xam ne bu ñëpp dégloo, bu ñu fi jugee dinañ am lu ñu jàngaat lu rëy a rëy rëy. Waxuma sax jigéen ñi, waaye góor ñi dinañ defaat beneen taxawaay bu baax a baax a baax ci soxna si ñu bëgg a waxtaanee. Maam Ousmane di incha allahu rabbi dina leen ko présenté. Haji maam Ousmane, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Abdoul Aziz, maa ngi yëkkati sama nuyoo di ko sof ci sa nuyoo bu matale bu yaatu bi, tabaarakallah.
Jërëjëf Ndiaye.
Di am mbégte bu baax ak kontaante ci yow, ci ni ngay liggéey diine ak ni ngay présenté émission yi, tabaarakallah.
Alhamdulillah.
Waaye tamit di nuyu Xaaji Masaw nga xamante ni suñu mbokk la, suñu wëllëre la, suñu lépp la, di ko jox sa wàccuwaay. Xaaji Masaw, ñu ngi lay ziar bu baax, yow ak ñi nga àndal ñëpp. Maa ngi nuyu tamit Xaaj Babacar ñag ñoo ànd. Dafa am fu mu jàddoon rek, xaw a tardé tuuti, mais ñoo ànd bokk ci délégation bi.
Macha allah.
Yow tabaarakallah. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo seq mbir mi yëpp. Ñu nuyu Tawhid TV ci liggéeyam bu rafet, jaale ko ci sama njaatige foofu muy xaaj jaag.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallah. Di nuyu tamit soxna yi bu baax a baax, di nuyu présidente madame Bey ak présidente tamit madame Gaye. Waaye tamit di nuyu ki nga xam ne mooy secrétaire général, muy alxaaji Amadou Diagne, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Mu ànd ak tamit délégué de quartier, suñu tonto alxaaji Mamadou Abdallah Sy, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar ak ñi mu àndal ñëpp, xaaji Mamadou Siis. Kon daal xam naa pour bañ a jël temps bi rek.
Macha allah.
Bu ma nuyu woon secrétaire général rek ak délégué de quartier, moom mën na jël nuyoo yëpp matale ko.
Macha allah.
Baax na kon, suñu Abdoul Aziz.
Jërëjëf, jërëjëf Haji Ousmane, macha allah. Nuyu jigéen ñi bu baax a baax, ñoom tabaarakallah, kenn du dem bàyyi leen. Te tey ki ñu war a waxtaane ci ñoom la bokk. Kon ñu war a jël lu bare bare bari, incha allahu rabbi, ci ay leçon tey. Haji Massaw, ñu bàyyi la nga nuyoo, incha allahu rabbi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Abdoul Aziz, ñoo ngi lay delloo nuyoo, tabarakallahu, gën jaa rafet ak anam, di la ziyaara bu baax it, di kontaan jotaay bi ñu jotaayoog yow ci télévision bi nga xam ne mooy télévision askan wi, la chaîne de l'espoir, fa tabarakallahu, di Tawhid TV. Ñoo ngi nuyu mboolem auditeur ak auditrice su télévision bi, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk suñ kanam ci télé bi, di ñaan Yàlla jàmmal leen. Fi ñuy dégg média yu mag yi ci àdduna, Yàlla na ko télé bi fawxa ci barke yonent bi. Waaye di nuyu nit ku baax, nit ku sell, nit ku tedd, nit ku laabiir, di borom xam-xam, di sëtu Cheikh Sidi El Hadji Malick, ñu jotaayoog moom sawar ci, muy El Hadji Maam Ousmane Ndiaye, professeur, nga xam ne kenn dootu ko présenté. Waaw, moom kenn réeréewu ko fa tabarakallahu, kenn réeréewu ko fa tabarakallahu. Hadji Ousmane, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di bég bu baax, di nuyu fépp fu nit nekk di nu seetaan ak di nu déglu. Waaye di nuyu jàmbaar yu baax yi ñu àndal. Di nuyu it suñu baay yu baax yi toog, nga xam ne ñoo nekk noonu léegi ci salle bi, ñu ay kilifa fa tabarakallahu ci réew mi. Waaye di nuyu soxna yi nga xamante ne seen partenaire, seen kilifa lañu war a waxtaane, muy suna Xadijatu radiyallahu anha, di jigéen ju am personnalité, jigéen ju am élégance, jigéen ju jiitu ci dimbali Seydina Muhammad bi ko kenn dimbaliwul. Kon Hadj Abdoul Aziz Thiam, loolu mooy kàddu yi, tabarakallahu.
Jërëjëf Hadj Massaw. Xam naa ni ko Maam Ousmane waxee rek, dañuy bañ a jël temps bi lu bari, ndax ku am lu néew da nga koy sakkanal pour te war a def lu bari, nga sakkanal la nga war a def ngir li nga bëgg a def lépp nga def ko ci. Kon nañ lay bàyyi rek, incha allahu rabbi, nga nuyoo gaa yi, incha allah. Na ngay faral di nuyoo ak nit ñi. Incha allahu rabbi.
Incha allah.
Macha allah.
Incha allah. Rasulun hamidun hamidun wa muhammadun nabiyun sama fawqa simakayni samiya.
Rasulun hamidun
hamidun wa muhammadun
nabiyun sama fawqa simakayni samiya.
Rasulun hamidun hamidun wa muhammadun nabiyun sama fawqa simakayni samiya.
Rasulun hamidun hamidun wa muhammadun
xayrul anbiyaa
nabiyun sama fawqa simakayni samiya.
Huwa damu عقل عظمى يذل بذلي يمن بلا Mansour Sy Malick nee na wal muntaha majdan wa faxran wa suuradan wal murtaja yawman yasibu nawasiya wa awlu man labba alastu bi rabbikum ruux wa rahmanu kana munadiya.
Rasulun hamidun
Hamidun wa Muhammadun xayrul anbiya.
Nabiyun sama fawqa
Salli ya ilahi wajziyana abadan anna Muhammadana al-mukhtar fil khidami.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
مالك Maodo wa ba'da shahrayni fi dhal aami thumma taqam satin wa 20 yawman duna muttahami.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
مالك نانا خديجة ضمها بالجذل عائذة حياتها غيرها المختار لم يكن.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا
مصطفى المختار في
القدم.
نانا إن صحيح الذي الجمهور في معا إنكاحها فيه من دون ما وذم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
مصطفى عنا
محمدا
جنة بمختار في
القدم.
نانا إن المزوج خال العم خيل أخوها خيل والدها سكران من عثم.
وصليا يا إلهي واجزيا
سيد العادي مالك
أن محمدا
يوننت بمختار في
القدم.
نانا على صلاة ذاك الأقدى حد حذروا لذلك الفعل منسوب لكلهم.
وصليا يا إلهي واجزيا
سيد الحاج مالك نانا
أن محمدا
خديجة مختار
في القدم.
نانا هند تزوج من قبله وآتي قل قيل بالأكس جل الله ذو الكرم.
وصليا يا إلهي واجزيا
سيد الحاج مالك عنا هدنا المختار في
أن محمدا القدم.
نانا وسيد الشهداء الأقدى شاعره آواق الأعداء سوق العجدار العطم.
وصليا يا إلهي واجزيا محمدنا المختار في القدم.
نانا أما الخطيب له فالعم كافل إن النبي لصيد الآل والعمم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا
أبدا عنا محمدا أو مختار في القدم. نانا عم الخطيب لو فالعم كفيله إن النبي لصيد الآل والعمم.
وصليا يا
إلهي واجزيا مصطفى عنا محمدا
المختار في القدم.
مولانا صداقها كان كابا بكرة ويقال غير ذا فاختلاف علف نهجيم.
وصليا يا إلهي واجزيا
مصطفى عنا محمدا المختار في القدم. مولانا وبالجذور رسول الله أولمها نفيسة فدسيس غير متهم.
وصليا يا إلهي واجزيا
يعني دفلني لعنا محمدنا المختار
في القدم.
مولانا إما أها عمرت بالرقص من طرب فما لها يا لها في ذاك من عزم.
وصليا يا إلهي
واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في أي مولانا قبل النساء صدقت أولاده خرجوا منها سوى البدر إبراهيم ذي الوذم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
صليا واو وجزيا أبدا عنا محمدنا
المختار في القدم.
أي مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أيانا محمدنا المختار في الخدم.
وصليا يا إلهي
صليا واو واجزيا أبدا
محمدنا
مختار في الخدم.
Barakallahu fiik, yal na Yàlla barkeel.
Allahumma amin.
Yal na Yàlla fay la yiw.
Allahumma amin.
Waaye bi ngay commencé ci la kilifa gu mag, kilifa gu mag, ndax yonent bi moo ñu jàngal anzilu naasa manazilakum, Nit ku nekk nañu ko wàcce wàccuwaayam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla dogal lii mu waa Tawhid TV di def fii mu bokk ci li nga xam ni lu ñuy rafetlu la, ndax bari na ñu ko bëgg waaye mënuñu ko woon am. Dafa am yennati geste yoo xam ni bu ko nit dee def dañ ko ciy ñaanal Yàlla mu yokk. Dama toog bi ma déggee wax ji, bi ma toogee sama kër, affaire bi daf ma frappé lool, ndax léeg-léeg sama soxna bu waree duggi marché day dem fii jënd lii ñëw teg, dem ci beneen jënd loolu ñëw teg, dem feneen jënd ñëw teg, parce que dajalowul ci benn place. Moom mu am gis-gisu ni loolu metti na ci jigéen ñi, Mu ne kon naa def taxawaay bu weeru koor wi jotee ma dajale ñoom ñëpp ñu daje benn place. Nga xam ni ku ñëw benn yoon ngay jënd, benn paas ngay paas ñibbi sa kër toog. Muy monsieur le directeur Saliou Keita, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla xalaat bi yal na Yàlla dëgëral ko, li mu ci yéene yal na Yàlla defal ko ci lu raw njortam insha allahu rabbi. Waaye yemul ci indi leen ñoom kese ñuy jaay, mu ne kon diine ji da cee war a bokk, daf cee war a saf sap, ndax ñépp xam ni ci diine ji la ñu ne. Mu indi ay conférence religieuse yoo xam ni du bii rek a fi am, am na ay grand amphi, am na yeneen ak yeneen, ba ci concours alquran yi yoo xam ni Tawhid TV la ci lëkkalool, jox ko Tawhid TV ngir mu taxawal ko. Bokk na ci les mélodies du Coran, bokk na ci hors concours les mélodies du Coran, nan la ñuy fexee ba wéru, ba jàng, ba wéru xale yi seen njàng wér. Hors concours, nan la ñuy fexee ba kenn ku nekk ka ngay roy ci njàngkat nga mën koo roy bu baax a baax a baax, mën cee dëgër. Def majazaat boo xamante ne bi les poètes, bu fekkee noonu la ñu koy waxee ci français, bu ma jumee ngeen baal ma, ndax saween ba wala saareen ba, waaw, dafa seeti xaritam guddi, fekk xarit bi tëdd, mu xëy suba dajeek moom ci mbedd mi, ndeysaan jox ko loxo na ko dem ci guddi ñëw naa sa kër, waaye dama fekk yéen ñëpp ngeen accouché.
Allahu akbar.
Waa ji di wokk loxo bi naan ko dindil a bi, sinon ngénte yi day bari. Macha allah, loolu la bañ mu dal ma. Waaye ñi nga xam ne dañuy way ci wàllu arab, way ci wàllu arab, ñu dajale leen ñoom it ñu wane seen bopp, wan ni sénégalais, Sénégal am na ay sénégalais yu fi nekk yoo xam ni li ñu mën réewu naar yi sax am na ñu ko fa manul. Moom Ousmane xam na lu mu ci xam, macha allah, Serigne Babacar am na lu mu ci xam, Haj Masaw kazalika. Kon monsieur le directeur, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla taxaw incha allahu rabbi. Tey soxna Khadija la ñu bëgg waxtaanee, ñu andi koo xam ni kenn dootul laam-laamee xam-xamam, kenn dootul laajte fu mu jàngee, kenn du laajte kii kan la, bu waxee ba pare kenn du laajte li mu wax lan la, muy maam Ousmane Ndiaye bu góor gi Ousmane Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal barke, di ko ñaanal xéewalu borom bi subhanahu wa taala ci weeru koor wi. Ñu andi ko ngir mu waxtaanal ñu. Ñu bari xam nañ ko, wala boog dama naan Sénégal ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam, waaye ci waxtaanam bu set, ci waxtaanam bu leer incha allahu rabbi. Magu Sénégal li bind nañu ci soxna Khadija, incha allahu rabbi bu ci duggee ak mook Masaw dinañu am nu ñu def. Man nag xam naa sama émission wu tey, bis bu ma noppee nii damay bàyyi ba ñu pare ñoom ma doog a tàggoog nit ñi incha allahu rabbi. Xam naa bu ma mënoon a wàcc sax dem toog na le dama koy def. Kon tabaarakallahu maam Ousmane, kaddu gaa ngoog incha allahu rabbi.
Jërëjëf Abdoul Aziz, kontaan nañ trop. Jërëjëf Xaaji Masaw. Masaw macha allah, Masaw mi ngi mën a way ba léegi ndeysaan.
Ndeysaan.
Tabaarkalla, yal na Yàlla fal la cat. Ay maamam noonu lañ meloon nag.
Màggetagul de.
Nga baal ma rek Abdoul Aziz, ma nuyu directeur. Nuyu ko ngir wàccuwaayam ak place bi mu jiite.
Macha allah.
Waaye ma nuyu ko tamit personnellement ngir ne ku ko xam laa. Muy Saliou Keita. Nit ku baax la. Man bi ma koy xam booba yoragul ndombay tànk.
Moom mooy directeur bi.
Mooy directeur bi léegi. Boobu yoragul ndombay tànk.
Macha allah.
Mais ba mu yoroon ndomba tànk ak bu yoroon ndomba tànk mënoo koo xàmmee, benn Saliou Keita rek la.
Ndeysaan.
Ci woyof mën nga tasanteeg moom sax doo xam ne kii mooy directeur wala nangam.
Wallaay ndeysaan.
Nit ku baax a baax la. Nit ku yiw. Saliou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di la wax namm naa la torop, tabaarakallah, jërëjëf. Tey ngeen indi surtout naa Khadija
radiyallahu anha,
muy thème conférence bi nii. Léegi xam naa incha allah rabbi ci point yi laa koy defee, mooy kan mooy surtout naa Khadija, ba ku fi jógee xam kan mooy Khadija. Avant yonent bi salaa sallam di ko takk moom Khadija, ndax amoon na jëkkër wala musul woon am borom kër, ak jamono bi ko yonent bi salaa sallam di takk lu ci xew, bi Yàlla nommé yonent bi ban réaction la am, parce que dafa am solo, ndax mën nga am jëkkër ci waxin tekkeegul dara, mu xëy nekk président, ban réaction ngay am ci avant muy doon da nekk tekkiwul dara ak bi mu amee dara. Loolu dem dinañ ko si wax incha allah rabbi. Bokk na si tamit lor yi daan lor yonent bi te amagul woon doole, moom muy soxnaam mu fekke ko, lan moo ci taxawaayam. Ba noppit dinañ wax tamit yonent bi salaa salaam fan la ko tegoon.
Ba tax ay soxnaam yi nga xamante ni jotuñoo wujjeek moom di ko fiire ci ginnaawam te fekk génn àdduna.
Cey.
Waaw, point bu am solo la. Waaw, maanaam nga am soxna mu dem ba génn àdduna, ñëpp ñu suul ko, ñu xam ne dootul ñëwaat, nga am beneen soxna, beneen soxna bi di ko fiire, di ko fiire ba nar a tas sëyam. Waaye soxna soosu ñu suul baax na waaye.
Est-ce que baaxoon na de kon?
Wallaay ndeysaan.
La góor ga defoon, góor gi soxna si dafa génn àdduna, ñi toog di xaar pour jullee ko, ñu sang pare teg 30 minutes génn, ñu ñëw ne góor gi kay jullee soxna si, ndax comme sa jëkkër la woon te boo ko jullee mu dem àjjana, booba la ñu lay xaar. Man ma ne ko ba mu ñëw taxaw, ñu ne ko bismillah, def ci ay seede bala ñu ko jullee. Mu ne ah imaam, yow laay jox nga jullee ko, boo gaawul na diñu jóg tontu la.
Mu ne ko boo gaawul?
Boo gaawul jullee ko, suuli ko gaaw, dina jóg tontu leen de, maa ngi dem.
Ah.
Jabar ji naan mu ne ko bu imaam boo yéex tuuti si jullee gi rek day jóg tontu leen.
Mu jug tontu la.
Waaw, di ne lu tax ngeen teg ma fii julleewu leen ma, moom daan kaas rek.
Cey.
Waaw. Surtout naa Xadija radiyallahu anha.
Radiyallahu anha.
Kan mooy Sittuna Xadija? Kan mooy Sittuna Xadija? Mooy koo xam ni population bi mu doon dund, nga xam ne amuñu diine, diine amu fa, jigéen ñi ak góor ñi ñoo wëlbati ko tudde ko benn tur boo xam ni da ngay yar sa doom, ñaan lu si yóbbu ko fu baax bay bëgg a dee te du am tur boobu. Xam nga mooy lan? Mooy at-tahira. At-tahira. Xam nga lan mooy at-tahira? Mooy du génn ci gémmiñam luy blessé sentiment nit, ay cëram même kenn xalaatu koo gis. Loo wóoluwul sax sa borom kër yow, wóolu nga ko ci Xadija pour dénk ko ko. Loo wóoluwul a wax sa pampa, wóolu nga koo jox. Loolu société bi ñoo wëlbati ko dem ba xool ko xam ni kii yelloo na turu mi ak taahira.
Allahu akbar.
Te baatu taahira boobu nag fa la jigéen ñépp rawante. Tey boo doon dugg ci kër di ñaan soxna, ñun la ah gàtt na tànk de, gàtt na làmmiñ de, gàtt na loxo de, yaru na de, yiw na de, góor mësu fee dugg di ko seet si de, mësumaa tàggu seeti góor de, cëram day bët mësu see tegu, làmmiñam de bu dee wax ak yow tànk neewoo ko ah doo dégg li muy wax. Soxna soos kenn gënu ko. Noonu la Sidna Xadija meloon. Te kañ la ko meloon? Kañ la ko meloon? Mooy bi ñu dee xool askan kenn gënu ko fa, ndax moo yonent bi ñoo daje ci maam Xusay, moo yonent bi ñoo bokk benn maam, kon askan bu baax la am. Kañ la amoon jikko jooju? Mooy bi mu demee ba nekk femme d'affaires, nga xam ni société bi yépp dëppoo nañ ni moo leen ëpp xaalis. Waaye léegi dama leen di laaj yéen tey Sénégal gi bu ñu woon jigéen gi moo fi ëpp xaalis, Ousmane Dia moom du ko takk moom. Abdou Aziz yow da ngay xaar Masaw yow moom boo ko seran bi. Ñi ni soxna si mu ëpp xaalis ci Sénégal, bu dee askan moo fi gën askan, ah bu dee taar moo fi gën a yaru, bu dee complexe gu góor ñi am si moom moom la. Su boobaa moom xam naa ay ñoom Saliou Keita directeur, ay ñoom président de la république, ay ñoom ministre, ñooñu moom xam naa mën nañu am tuuti sens.
Dañ daan descendre tuuti.
Waaye sama genre gi ay taalibe lañ, doo fa jaar, looy liggéey maa yor jàkka ji daara ja, waaw waaw demal toog xaar ñu ngay am yow incha allah rabbi doo amagul jabar fii. Léegi Sidna Xadija loolu mu amoon ak am-am boobu, xam nga première jëkkëram biñ ko ko mayee, Sidna Xadija dafa jël jëkkër ji moom askan wi mu yor ci société bi mu bëgg koo yàkkal jëkkër ji. Maanaam jikko ji mu yor, mbaax gi, ba tey bu doon fal, bu doon imaamu jigéen dagan na sax ñu jox ko ko. Léegi nag comme moom jigéen la, mu am jëkkër, jëkkër ji mu njëkk am, mu bëgg pouvoir bi mu am ci société bi ak daraja bi ak crédibilité bi mu yàkkal ko jëkkër ji.
Allahu akbar.
Jël société am ak alalam yépp def ko ci jëkkër ji, investir ci pour rek na jëkkër ji am daraja, ba moom mu sentir ne am na ku ko yilif. Xam nga li gën a am solo mooy jigéen gu nekk ci kër, Yàlla may la daraja, ngay doxale noo xam ne sa jëkkër na la yilif. Comprendre nga? Am na jigéen ñoo xam contraire bi la, moom dañuy bëgg a wan ne ñoo yilif seen jëkkër.
Waaw.
Loolu la ñuy tiitaroo lay sax, ah waa ji sama lafu sër laa ko def, lu ma ko sant moom lay def, du tiitar de. Boobaa boo si amee doom loo ko sant du ko def. Waaw.
Cey.
Ah Waa ñëw ci grand place bi fekk jabar ji toog, jabar ji fekk ci grand place bi rek toog, nijaay may ma 500.
Allahu akbar.
Mu ne ko 500 loo koy doy, du ma la ko jox de. Fekk nit ñee toog, xam nga góor bu ay moroomam toogee day ngand ngandalu, soxna si piis ko ne ko ba nga fekk ma kër gi, mu ne ko kaay naa la jox 475 25, dégg nga.
500 yi mat na de.
Maa xamul ndax booy xoolee waaw rëy na ko, naa la jox 500.
Pour bëgg laa wax ni moom ku góor ki bi mu nekkee ci ay moromam, jigéen gi bi mu ñëwee dafa wan ñu góor ñi ne leen maa yilif sama jëkkër. Surtout naa Xadija nag contraire bi la, bu ñëwoon soxla 500 day wan ñi jëkkëram toogal, mu wan ni leen ni sama jëkkër ji moo ma yilif ak dara ju mën a am.
Allahu akbar.
Loolu lu am solo ngi noonu. Gis nga bépp jigéen boo xamante ni da ngay def ay geste ci waxin, ci doxalin buy wan àddina bi ne sama jëkkër moo ma yilif ci biir ak ci biti, boo amee doom mu yilif ñëpp.
Est-ce que
Waaye boo dee wan àddina bi ne leen sama jëkkër maa ko yilif, lu ma sant mu def ko, say doom dañ koy yilif rek. Jëlil ma saako ceeb bi, na nga xam ni nga koy yenoo de, doom jooju ngay am. Léegi Sayyidatuna Xadija investir si far Yàlla def koo génn àdduna.
Est-ce que
Xam nga metti na, jëkkëram bi génn àdduna. Bi jëkkëram génnee àdduna, mu xam ni muy dund ci société bi ak alal ji yooyu te amul ku ko yilif, da koy déranger. Ay bu doon jigéenu léegi, alhamdulilah la ñuy def, benn jëkkër la ñuy am, am si benn doom, luyee seen appartement, nekk seen olala, kenn du leen déranger. Ah, moom Sayyidatuna Xadija am na xaalis ba noppi, ki mu doon sëyal am na si ay doom,
Ah.
Ay doom.
am na si ay doom ba pare, ba noppi daanaka mag la, am na alal. Kooku bu ko neexee toog di yaataa yumbe, bu soxla Ousmane Ndiaye jaar fi, bu soxlaa Masaw jaar fi, ñu luyee appartement.
Waaw, day wallaay wallaay wallaay.
Mais de deful loolu.
Ndeysaan.
Ba léegi crédibilité bi ko société bi jox, tudde ko taahira boobu, moom la bëgg a sàmm, parce que pour jigéen am crédibilité foog mu am borom kër bu ko yilif. Mu cherché di waat jëkkër, waaye malheureusement ci Ousmane Ndiaye la dal. Jëkkër ji mu bëggoon a am pour wan société bi ne kii moom a yilif, kooku moom loo ko jox mu màndee ko, loo ko jox si wecceen mu dem wute ji ko ay tabaarakallah.
Ëpp naa def.
Am na ñoo xam ne dañuy defar seen jëkkër ba mu baax ñu doxaani nag. Waaw, am na jigéen ñoo bi ñu dugg seen jëkkër kenn bëggoon, moom rek ak yaayam a ko bëggoon.
Ñoo ko bëggoon.
Ku jigéen ki di defar jëkkër ji ba koñ bi yëpp bëgg ko, xoolal fu mu romb rek na sa numéro. Xam nga loolu da ngay waaru.
Wallaay ndeysaan.
Surtout naa Xadija xam ni sëy bi du dem, sëy ba daal di tas. Mais terewul muy recherche ban góor moo ko mat kilifa. Lu am solo la. Jigéen bu la Yàlla joxee am-am wala taar wala daraja wala askan, da ngay seet góor gu la mat kilifa, mais bur seet góor goo mat kilifa. Mais gis na ni société bi muy dund gisu fi daal góor gu ko mat kilifa, ndax kam ko fi yaakaaroon génn àdduna, kaneen ki mu yaakaar moo fi tane, bi mu ko jëlee di ko waaj a defar, koo commencé dugg ci mbooy gi di def lu ko neex. Mu jaaxle. Benn bi sit naa Xadija tëdd këram, tëdd ba guddi gént, déglul de, mu gént. Bi mu géntee, mu gént jant bi jóge asamaan daanu ci këram, daal di leeral kër gi ba leeral Màkka ba leeral àdduna bi yëpp. Mu ni bëxët ni ci gént gi. Bi mu ne bëxët ni ci gént gi, gis na jeexitalu leer gi. Mu tiit nag, mënatu la nelawaat. Mu toog di xaar di xaar ba fajar jot. Mu dem ci benn cousin muy Waraqatum Nawfal. Booba Waraqa ci jamono boobu moo nekkoon imaamu koñ bi. Moom jàngoon na Tawreet, jàngoon na Linjiil, nitu diine la woon. Moom dese woon na xam-xam ak sellte. Mais cousin la ci Sittuna Xadija. Sittuna Xadija xëy suba dem fa, ndax Sittuna Xadija da ko daan fréquenté lu bari. Bu liggéeyee ba wàcc day dem fréquenté ji ko. Xoolal boobu jikko tamit. Xoolal Sittuna Xadija li mu amoon si daraja, am ko ci alal. Moom bu liggéeyee ba wàcc kan lay fréquenté? Boroom xam-xamu dëkk bi, ki sell te laab, nga xam ne bëggul soxna, bëggul dara, ab abbe la woon, ndax jamono yo dagan na. Moom lay fréquenté di waxtaan ak moom pour mu koy nettali ci ay xissa, ay xissa yonent yi, nangam ak nangam. Xoolal tey fii borom alal, jigéen bu amee fii alal nii, bu cérémonie jotee, xam nga ñan lay invité? Jasiteer yi. Yaa ngi dégg? Bu dee màggal mu def ko màggal VIP, yàq deru Sëriñ Tuubaa. Bu dee gàmm mu def ko gàmmu VIP, yàq deru Seydi Hadji Malick. Bu dee appel mu def ko appel VIP, yàq deru Maam Limaamu. Du man di sax ci yàq seen der, mais yàqoo seen der rek ci waxin la, waxin wolof. Gis ngeen ko?
Wallahi waaw.
Jigéen gu am alal, cérémonie diine jot, mu dajale ay jasiteer, ay baalkat, ay boîtekat, ay nangam ak nangam, di leen baatare xaalis. Bàyyi na fa imaam Abdou Aziz, bàyyi na fa porte-parole kër ga, bàyyi na fa borom xam-xam ba, parce que ñooñu lay fréquenté, ñooñoo ko neex. Mais borom alal di jigéen, Yàlla dénk la alal, ngay fréquenté ab oustaz, di fréquenté ab imam, di fréquenté nit ku baax pour lay mu lay nettali yu baax yi. Moom war a moom surtout naa xarit ñooñu la naan fréquenté.
Macha allah.
Bi mu demee nag nettali ko gént gi, ne ko man daal biig damaa gént. Nettali ko gént gi comme ni ma leen ko nettalee. Waraqa da koo nettali rek, fekk Waraqatum Nawfal mi ngi yor Ay téere tawreet bu doon ci suñ jamono mi ngi jàng alxuraan. Daa ñeen ah waaw soxna si na nga def, wàcc nga, naka cantine ya, naka bitig ba, naka marché ba, bisimilah, toogal di liir nii. Naka la ko nettali gént gi rek mu sànni fooy yi. Da ko nettali gént rek war a sànni fooy yi.
Allahu akbar.
Mel ni ko am choc. Lu tax? Parce que Waraxa fooy yi mu téye woon di ko kii sii ñu yonent bi war a ñëw, ki mu war a njëkk takk soxna noonu lay mel. Loolu la fekk Waraxa di jàng.
Allahu akbar.
Maanaam yonent bi war a ñëw, siin yi mu war a am, ki mu war a njëkk a jël ci soxna, gént gi nii lay demee. Waraxa dafa sànni fooy rek tëb. Surtout naa Xadija moom tiit, moom itam yaakaar dafa wax lu ëpp. Ne ko lan la? Mu ni ko ma cousine. Noonu lañ koy waxee, ah ma cousine. Waaw, Waraxa ne ko oh ma cousine, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga yàggoon a rêvé pour am góor gu la mat kilifa, Yàlla nangu na ko. Mais li ma si gën a neex mooy yonent bi ya bi ñuy xaar te ñu jàng ko ci suñu foo yi, yow lay njëkk a takk ci soxna.
Alhamdulillah.
Ah, surtout naa Xadija soulagé wu.
Allahu akbar.
Nekk ci koñ bi di wët jëkkër, jëkkër ju baax ja nga jotoon a am génn àdduna, ki nga jotoon a am loo ko def mu taxawaaloo ji ko, yeneen góor ñi fi des loo leen jox si alal ñu màndee ko wala ñu dugge ko si baat yeeg yooyu. Tey ñi dema dem ba wax la ne la mën nga am jëkkëru yonent. Surtout naa Xadija nag ba noppi war a xade daan ne ko foo yi ma doon jàng mi ngi nii, yonent boobu jikkoom yi nii ak nii ak nii ak nii dana ko mel. Surtout naa Xadija ba mu fa jógee nag ci la commencé. Bu masaw ñëwee ak mbaxanaam mu ne may leen ko ndox mu naan, yëkkati dara xool du moom, du moom. Jékki-jékki ba yàgg rek Abdou Aziz Thiam ñëw ak kaalaam, man de soxna laa bëgg, sama koñ de maa fa gën, maa fa raw nangam. Mu ni may leen ko ndox mu naan, may sara àndal ak moom nga yóbbu ko wan ko bitig ñëw. Abdou Aziz baax na, bàyyi bàyyi, du yow, du yow de. Ousmane Ndiaye ñëw ak ñuulaayam ak ñaawaayam, ñu ni ko yonent du ñuul du ñaaw. Baax na, baax na. Léegi nag ñi ñëw di ko labat si kum xool mu échec, mu ne léegi ci am ay employé na si ji ma tànn, xëy na mu tasante see kooku. Mu toog ba yàgg rek benn papaam bu ndaw boole kook Situna Xadi, boole Situna Xadi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko damaa am doom ju sawar te bëgg liggéey te am jom. Ba mu amee 8 ans la commencé di liggéey, di sàmm, di ma jox. Bi mu amee 18 ans wala 14 ans ci la commencé di commerce. Moom daal gis naa si moom ak njom, te it nag dafa néew doole, ndax avant muy judd la baay bi génn àdduna. Bi mu amee 6 at yaay ji génn àdduna, te société bi dimbalewuñ ko, taxawuñ ko. Ma bëggoon rek ngir Yàlla nga jël ko ci sa cantine yi muy jaay, ndax mu am dara, amul ndey amul baay, te billaay xale bu baax la te am na jom de.
Allahu akbar.
Bu am woon jom du ma la booleeg moom, te jub na nag. Waaw, moo tax benn waaye nee na ma borom bitik ci koñ, commerçant ci client bu trian bu fa dawalul ñaar kersa lee mu daanu. Waaw, nee nañu borom bitigu koñ.
Waaw.
Ak jànq ci koñ nee na ñoo yem, bu ne amul ñàkk kersa rek ñi galgal leen.
Maa la ko wax.
Benn waaye fay jaar biti ba teg la dil, bu dee jànq benn Ousmane Ndiaye fay jaar def la ko def yoonam, boo xaw fa nga xaw a ñàkk kersa. Léegi ñi daal koy présenté Situna Khadija, Situna Khadija daal koy jël. Léegi comme c'est la première fois mu koy jox marchandise muy dem di commerce ji, bi mu ko joxee marchandise dafa jël Maysoro. Maysara mi nga xamante ni confident wu Situna Khadija la, nekk ku muus. Moom mooy xool employé ku jub ak ku jubul ak ku baax ak lu waaye def si société bi rek moo koy wax. Xam nga day am. Waaw. Saalu kay tamit dina am benn waayam bu baax boo xamante ni tabaarakallah teg dil yéeg tappalaatu yëpp, moo naan ko Saalu Ousmane Ndiaye de nangam nangam, moytu ko de. Waaw, yenn saa yi mu woo ko, waaye yow loo xam si Ousmane Ndiaye dilkat la. Léegi Yonent bi salaa salaam première commerce am, surtout naa Xadija jox ko xaalis pour mu dem commerce, boole ko ak Maysoro. Mais bi mu koy boolee ak Maysoro, Maysoro dafa yaakaar da koy boole moom ndax moom ku trian la wala ku jub la, ndax liggéeykat la moom. Maysoro loolu la yaakaaroon. Mais surtout naa Xadija moom soupçonné na yonent bi ci jikko yi mu géntoon. Mu ne ko nag toppal ma ko, loo gis ci moom rek wax ma. Maysoro moom mi ngi concentré wu ci ni muy jëndee ak ni muy jaayee, ndax bu ko boo dee jaay benn dina tappalaatu def nii si poche beeg yooyu, moom yooyu la doon calculer. Mais surtout naa Xadija moom mi ngi xalaat leneen. Ñu ànd dem.
Xam nga nit ki boo àndee moom tukki ci nga xam jikkoom. Mais la moo tax Sidna Xadija bàyyiwu ko rek ne ko léegi gérer cantine yi, mais da koo bàyyi pour mu ko tukki boole koog nit. Parce que nit ki boo àndee moom tukki rek ci la jikkoom di feeñ. Ndax man mën naa nekk ci koñ bi du ma ñemee def yenn, waaye ma génnee koñ bi dem beneen dëkk bu ñu ma xamul, tas naa foofu tasat. Waaw, ñun bi ñuy nekk Égypte di jàng, am na ay doomu nit ñu baax yoo xam bi ñu ñëwee Égypte ci lañ commencé di tux di naan, te Sénégal ñi mu mën a jël cigarette complexe la. Tukki gee leen ko jox.
Bu rëy, bu rëy.
Mu daal di ànd ak Maysara dem. Biñ demee ba ñëw, surtout naa Xadija woo Maysara ba mu ñëw, ne ko waaw, waa jëma la booleeloon pour ngeen ànd commerce ji, loo ma mën a wax ci moom? Maysara na ko ah, kii de ak ñoo jig, ndax liñ daan yóbbu ci marchandise bu ñu daan jaay 50%, moom jaay nañ 100%.
Allahu akbar.
Moom daal wërsëg yi moom jaaxal nañu. Bu tegee marchandise nii ñëpp ay ñëw jënd. Moom Maysara moom mi ngi xalaat koom-koom bi, mais sit naa Xadija am na leneen lu muy xalaataat. Mu ne ko d'accord. Mu ne ko mais lenn moom a jaaxal ci moom, li muy bëri bëri wërsëg ak li muy jaay jaay yëpp du teg kenn dil, da koy jaarale si yoon. Mais baax na. Mu ne ko ak lan loo gisaat? Mu ne ah waaw waaw waaw, gis nga bi ñu dugg si dëkk ba, xam nga Buxayra benn abbe la boo xam te boo ko doon wax si jamono da nga naan Seydi Hadj Malick, Serigne Touba, Maam Limaamu. Mu ne ko Buxayra waaw. Mu ne ko borom xam-xamu abbe boobu nga xam ne lépp la peeg. Mu ne ah. Mu ne ko ba ñuy dugg si dëkk ba daf ñoo séen rek daal ni eh, kee ngeen àndal nee mu toog sa taatu garab bee kan la? Man maa ne kii benn waay la ci gone Quraysh la bokk, c'est la première fois nag mu ñëw commerce ji, xam naa moo tax xamul système bi, mu dem toog si garab gi. Mun leen yàq ngeen ko de, garab gii ku dul yonentu doo fi toog.
Allahu akbar, allahu akbar.
Te ñoom garab ga xalaatuñ fa ay ati at nit a nga fay romb, mais musu faa nit musu faa toog. Ab bi ne leen yéexee garab gii ku dul yonentu doo fa toog. Woon leen ma ko mu ñëw, mu questionné ko def lépp, ne ko doom nëbbal sa bopp, li ma jàng ñi ne yow yaay dernier prophète, dara dara échappé wu si. Li tax man la nëbbal sa bopp nag, sama mbokk yahud yi xam nañ ko, mais dañoo yaakaaroon ne juif la war a doon, Yàlla njuuy na leen jox ko arab, te arab yi rek lañ bañ. Nëbbal sa bopp. Mu netti loolu Xadija, Xadija nooyiwaat ne ko ak lan? Mu ne ko bisi desit daal, bu ñu demee ba naaj bi tàng ci digg désert bi, dañuy gis benn niir bu ñëw di ko keral. Bu soxlaa boppam pour yeesal njàpp, garab yi dañuy dajaloo ba kenn du ko gis.
Allahu akbar.
Askay.
Allahu akbar.
May soro moom nandul, mais Xadija moom nand na. Xadija ne ko waa baax na, demal. Waaye xam nga nu Xadija def, surtout naa Xadija, surtout naa Xadija, gis nga il est très très intelligente, noonu lañ ko wax, wala elle est très intelligente, elle est waaw kay leen góore waaye waaw. Ku intelligente la. Mu daal di bàyyi na Maysoro parce que rôle am jeex na.
La mu ko doon doyee jeex na.
Jeex na. Léegi nag rôle bi mu soxlawaat ah mooy ku ko macro, maanaam rôle macro la soxla, ku def contact digganteem ak Sidna Xadija ba ngoro juddoo fa, takk am fa. Loolu la du rôle Maysoro, parce que Maysoro am problème la, góor la daal kiiwul. Waaye am na ci biir société bi jigéen goo xamante ni moom confidentam la, di jigéen gu am secret, muus lool, mën na laa doxal li nga lem lay doxal te kenn du ko yëg te du nettali. Ak a jafe si jamono. Da ngay tase teg benn jigéen foo jëm ni mu ni Ousmane Ndiaye moom mu yónni woon fee, moo xam nga temps yi jabaram ji jaa dañoo xuloo, léegi day waaj a takk ñaareel, léegi dafa doon xoolal ndax lan la jabar ji di wax, bu ko wax kenn nag de.
Entre nous.
Waaw, entre nous, entre nous goo xamante ni yow noonu nga kenn xamul, ñëpp xat nañ ci. Mu daal di woo Nafisa. Xam nga bu njëkk arab bu daan tudd nit tur da koy en général da koy tuddee selon jikkoom. Nafisa mooy lu saint, ku sell. Mu woo Nafisa ba mu ñëw, ne ko toogal, mu toog. Mu ne ko xam nga lan laa bëgg? Ba léegi waxul Nafisa ne ko gént gi ma gént ak yonente yooyu, déedéet, da koo jenc. Parce que sa copine tamit loo kii am na yenn yoo xam amal réserve, parce que ëllëgay tax. Moom li muy doxloo Nafisa mooy lu ko contacter ak yonent yi ba mu takk ko. Mais xam nga ñëw fa naan ko Nafisa Man de damaa mosoon a gént dem si Waraqa, mu ni ma ab yonant ba ma waxee yonant ba Maysara nee na daal Buhayra nee na ab yonant la, te man xam nga see yonant daf may neex ndax yonant moo fi garab naan tararara ba far yàqu ko. Mais dafa am ak intelligente go, dafa ni tekk ànd ak dal. Woon na fi sa ba mu ñëw ne ko man de damaa bëgg jëkkër. Loolu la ko njëkk a laaj. Dafa si ne ko ah jot na de, jot na de, jigéen de sagam mooy jëkkër. Mu ne ko waa léegi dafa am koo bëgg. Nafisa laaj ko lool, mu ne ko am na ko sama xel nekk, doo ma ko laajal ndax moom xelam nekk na ci man. Nafisa ne ko kan la? Mu ne ko suñu employé bii ñu mujj jël ci société bi te mu mujj jëli conteneur yi rek. Mu ne kan la? Mu ne ko jeune boobu. Mu ne kan la? Mu ne ko kooku kii Seydina Mohamed, Mohamed ni wax. Mu ne ko ah da nga koo bëgg? Mu ne ko waaw. Dox ko mais moo si feeñ nag. Ah si jigéen ay waaye yow jigéen lay bëgg xoola xàmmee la romb la di dem yoonam, nga naa ko man nga naa xam nga kii, mu naan déedéet, te fekk ne du nelaw ndax yow, du nelaw ndax yow, nga naa ko xam nga kii, mu naan déedéet, te fekk na xoolal boo demee tortaalam say photo rek fa nekk. Léegi nag Nafisa ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko déglu Nafisa moom itam ni mu muuse, xam nga ñëwul ne ko eh laa dal nga ci ki ñëpp di wër, moom nga moo la nobal boppam, moo la bëggal boppam, Xadija nee dalaa bëgg, xam nga loolu kenn du ko def. Mais Seydina Nafisa dafa muus, dafa ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yow sa 25 ans yi mat na, te yow sa papa bi muy jël soxna 17 ans la am, société bi ko fa am 17 ans am soxna, loola tee jël soxna ba heure bi, gis nga mel ni kenn yónniwu ko, dafa créer waxtaan pour bëgg a xam psychologie gu waa ji fan la toll.
Allahu akbar.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg li mu ko tontu, Yonent bi ne ko ah li nga wax dëgg la, waaye man baay bi ma waroon takkal jabar dee na avant may judd, yaay ji ma waroon taxawal bu mu amee juróom benn at, samay baay fii tekkiwuñ dara, kenn jàppale ma, aw ma lu ma takkee jabar, moo tax may ambulant wu fii ci société bi di.
Ndeysaan.
Xam nga kon déjà Nafisa xam na ni kii bëgg na jabar mais amul moyen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nafisa muus daal ne ko léegi boo gisoon koo xam ne moom laaju la cen, laaju la waru gar, laaju la foo dëkk, au contraire mën na la joxeel cen, joxeel la waru gar, wutal la foo dëkk, ndax di nga ko takk? Déggal sallallahu alayhi wasallam kenn du moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay boo ko waxoon Oustaz Babacar Niang, xoolal du jéem a lijjanti ndax ab làgge la wala ndax lafañ la wala ndax naankatu sàngara la wala ndax ab bandi la, dégg nga danaan ah kay may ma ko léegi, may ma ko takkal sëy bi, du xam sax ndax waa ji reykatu nit la, jigéen gi reykatu nit la wala danaan may ma ko. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko yi ni muy reflet, ni muy feeñe, dafa delloo kaat question bi surtout naa Nafisa ne ko kan la. Xoolal kon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la de, xoolul ci soxna lan la, mais daf see xool kan la. Xam nga bu doon bu ni ko woon lan la mooy lan la am, mais wax na ko lim am yëpp, moo ëpp xaalis si koñ bi, moo ëpp nangam ak i nangam, ndax bëgg ko, mais dañu ko kan la, parce que lan la du ma tax a dugg ci soxna. Mu ne ko kan la, surtout naa Nafisa na ko Khadija. Yonent bi ne ko bu d'accord man d'accord naa. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy d'accord xoolul alal ji, ndax alal ji la ko njëkk a proposé, d'accordul, mu laaj ko kan la. Mais bi ndax mu d'accord ne Sidna Khadija la, parce que xam ne Sidna Khadija même alal jeeg yooyu yëpp jikko ji moo fi gën. Mu daal di d'accord, mu daal di ñëw wax ko Sidna Khadija ne ko ah, mu ne ko bi mu ñëwee Sidna Khadija da koo laaj ne ko noo waxee ak moom ak nu mu la tontoo.
Tey.
Mu nettali ko scénario bi. Surtout naa Khadija moo tam xelam dal, li dalal xelam mooy kii ñëwul ngir sama alal, waaye dafa ñëw ngir jikko yu nekk ci man, ba noppit moom teguma dil, ndax wax na ma boppam li ko teree takk soxna mooy amul dara. Waaw, bokk la Ousmane Ndiaye mi ñëw naan masaw bippe ma, bu ma àggee rek, bu ma àggee ci xarxa bi rek bippe ma, bippe ma jël allo waa conteneur bi kañ lay ñëw, mais boo wax naa 25 millions rek, après naa woo Salif Keita. Kuy Salif? Ah, Salif Keita bi yor kii sama xarit la, sama xarit, Yàlla xam na ni mosula gis Salif Keita. Mi ngi dóor ndaw si, jigéen ñu bëri takk na leen ci loolu.
Ndeysaan.
Nii la surtout naa Khadija ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci takk ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag xam ñoom ñaar d'accord nan, Ñu jël mbir mi nag yóbbu ko ci kilifa yi. Biñ ko yóbbulee kilifa yonent bi saa sallam, booba Abu Talib mooy kilifaam. Abu Talib d'accord 100%. Ñi dem ci kilifa surtout naa Xadija, booba surtout naa Xadija moom kilifaam amul lu ñuy d'accord ak lu ñu dul d'accord, ndax moo leen yilif daanaka. Société boo xam duñu ay jullit nga am fa xaalis. Société bi Sénégal gi rek ay jullit ñi rek, jigéen gu fi am xaalis yaa yilif sa papa, yilif sa yaay, yilif sa jëkkër.
Waaw.
Xam laa keneen. Léegi nag foofu noonu am na ñu bëri ñoo xam dañuy juum. Dañ naan biñ demee wax ko kilifaay Xadija, papa ji dafa bañ, ne ko duñ la ko may. Surtout naa Xadija jël sàngara jox papa ji mu màndi, mu ne ko signeel ne d'accord naa, mu ne ko waaw. Yooyu waxi caaxaan yooyu. Waaye léegi man boo ma joxee sàngara man màndi naan d'accord naa, xanaa màndi gi day continuer. Waaye léegi màndi gi jeexee man la tasal sëy bi.
Waaw.
Affaire bi demewul noonu. Papa ji bi ñu ko waxee dafa kontaan, ndax jigéen la, gis na ko ko mat, dafa kontaan ba dafa màndi. Xam nga ñoom bu njëkk bu ñu kontaanee dañuy màndi, bu ñu meree dañuy màndi. Ba léegi fii sax ah am ñoo xamante ne xoolal gis nga après match Sénégal bi jeunes yu bëri dañoo màndi ji pour mën a supporter ji. Xam nga loolu fi caaxaan la. Ah, wala boo amee loola metti ak sa soxna nga dem boîte toog jël naan sàngara. Naan sàngara du solution ci mer, du solution ci kontaan. Ñi daal di takk sëy ba. Bi ñu takkee sëy bi, surtout naa Xadija ànd ak Yonent bi salaa salaam. Waaye moo wax leen foofu tey, xam nga nan la surtout naa Xadija def? Dafa xool lu am point bu am importance laa lay wax. Xanaa xam nga yenn saa yi da ngay gis ko naan sama jëkkër dafa nay, fekk na jëkkëram nayul de, mais moom moo créé nay gi ci jëkkëram.
Moo ko créé jëkkër ji.
Ah kay, maanaam moom moo créé nay gi ci jëkkëram. Xam nga tey bu dee jëkkër joo xam te mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam, xamoo li koy neex, xamoo li ko dul déranger, kooku pour mu jox la alalam day jafe. Moo tax da ngay dégg mu naan la day maye ci àll ba te du ma may. C'est que àll ba muy mayee kooku xëy na xam na psychologie gu jëkkër ji, xam na fi mu koy jaar. Maa ngi dégg. Waa ndegam ab jaambur dong, ab jaambur dara mooy jëkkëram mooy ñëw mu ne ko waaye jërëjëf ma saw sa yére bi rafet na nangam ak nangam, ah waaye nam naa sa loxo waay, mu làmb jox ko. Mais yow miy jabar, ah nijaay tagalu nga, man damaa am sens, man maa fi dàq jëkkër waay, lu nekk ci poos bi day làmb jox la.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaye mu solu romb la yëgoo ko sax, eh bàyyi fi 1000 francs de, wuy ma couche bi jeex na, gaz bi moom ba mu kiyee. Waaye Aliou Sall nee na ba ko jabar ji demee, jëkkër ji demee jabar ji, jëkkër ji dafa mer na ko sa bàyyi dee na. Waaw. Surtout naa Xadija bi mu ñëwee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam nafsiyan, psychologiquement, lan moo ko neex, xam lan mooy ay bëgg-bëggam. Sa jëkkër boo ko yoree da ngay jàng ba xam li ko neex ci wàllu lekk, ci wàllu waxin, ci wàllu jikko, parce que nit ku nekk am na loo xam mooy jikkoom. Bi mu ñëwee jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga ban jikko la remarqué ci moom? Mooy yonent bi ku social la, ku tabe la, ku mën a dimbale ay nit la, mu du gis nit kuy souffrance souffrir. Mu jàng lool ci moom de, téye ko ba noppi mu xam ne yonent bi ku bëgg kuñ néewal doole la, kuy xam ne kii da naan kii jaam la, wala kii amul alal, wala kii néew na doole, yonent bi da koy bëgg. Bu nee ba xam loolu mu téye ko nag, ànd ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xoole bi mu njëkkee ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu njëkkee ñëw kër Sidna Xadija mu takk ko. Xadija jaam bi mu yoroon muy Zeyd, nga xam ne moo yor léppam, yonent bi da ko bëggoon.
Ndeysaan.
Ndax xam na ne Zeyd mi jaam la, étranger la fi, nit ku ñuul la, société Makka nangam, yonent bi bëgg ko taf ko ci boppam. Sidna Xadija xam ni kii bëgg na ko, mu may ko ko.
Kon yonent bi moo dem kër Xadija.
Waaw.
Tey bu ñu ko defee ci suñu jamono noonu.
Boo demee kay moom bul kaas moom. Moom xorom ci saf naag yooyu suukar si. Sinon ñaari baat ñett ñi la wuy ma mbubb nga fi am ah. Waaw. Te kër Sittuna Xadija googu fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Dëkk fa ak moom ba Sittuna Xadija génn àdduna, fa la génne àdduna. Ba mu génnee àdduna, Aqil doomu Abu Talib moo ko mujj donn. Muawiya bi mu demee ba nekk amirul muminina, dafa jënd kër googu, transformé ko, def ko jàkka. Ndax nee na ginnaaw Kaaba gi, fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd, ah, place bi gën a tedd ci place yi nga xam moo gën a tedd mooy place boobu.
Sallallahu
Parce que place boobu moo ëpp lu fa alquran wàcc, moo ëpp lu fa Jibril wàcc, moo ëpp lu fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nooy, moo ëpp lu fa yonent bi jaamu Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Médine 10 ans la fa def.
Maanaam après yonent gi Médine 10 ans la fa def. 10 ans googu mu def Médine, bu dee kër Sitna Khadija après yonent gi def na fa 13 ans, kon moo ëpp 10 ans yi. Ah, kon mission yonent bu nekkee 23 ans, 13 ans yëpp biir kër gi la ko def. Te 13 ans yooyu la fa wàcc si ay aaya Alxuraan, Jibril mu recevoir ko fa, Jibril moo ëpp la fa nekk, la mu nekk fële. Moo tax Muawiya daal ko jël transformé kër ga def ko muy jàkka. Waaw, moo tax jigéen dina liggéey loo xamante ni waxuma ne sax mu am fa doom ju tekki de, mais jigéen dina nekk si kër di sëy, di fa sëyin sëyin boo xamante ni kër ga day mujj barke.
Macha Allah.
Day dema dem ba kër ga day mujj ñu def ko ab palais, wala def ko loo xamante ni lu symboliser la ci réew mi. Waaw, ndekete sëy bu rafet boo mu fee moo dema dem ba barkeelal kër ga. Waaw, moo tax jigéen gu baax day barkeel kër.
Macha Allah.
Jigéen gu yéesi day dema dem ba kër ga tey mën na faa sëy noo xamante ne après Ousmane Ndiaye ko ñëw jënd def ko baar wala def ko boîte. Bu ko defee bu ñu rombee naan kii kër Ousmane Ndiaye soxna diw, ay waay xool ñu ko defee léegi boîte, xoolal xoolal saay saay dugg fii, waaye romb ah kër kii kër soxna diw la woon, ah léegi jàkk lañ ko def. Bu ko defee muy am tuyaaba di dem.
Ndeysaan, macha Allah rabbi.
Dafa am looy laaj?
Macha Allah. Waaw, dama bëggoon comme dañuy wax ni temps bi li ci des xaw ta bari.
Ah waaw, kon bismillah.
Te bëgg naa mosaw bégal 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 nit ñi ci Khadija.
Ah waaw, loolu farata pur la.
Tabarakallahu, ñu may ko tuuti rek nga noppalu waale tuuti, ndax xam naa ni tabarakallahu Haj Masaw, bismillah.
خديجة وعلي وابن عارسة ومن بدعوته عثمان ذو الصلم.
خديجة
وعلي
وابن عارسة
مودنا ومن بدعوته
عثمان
ذو الصلم. خديجة وعلي وابن عارسة ومن بدعوته عثمان ذو الصلم.
خديجة
وجاك وعلي مودنا ومن
وابن عارسة بدعوته
سلام خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يؤذك الله في دارين لا تكمي.
خديجة سكنت بالقلب قائلة
مولانا لم يؤذك مصاب يمنتي بدفلني.
الله
خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يؤذك الله في دارين لا تكمي.
سكنت بالقلب قائلة
لم يؤذك الله لا تكمي.
في دارين
خديجة فهي الأولى التي سبقت ثم وقبل فاقت كل مبتقم.
خديجة سكنت بالقلب قائلة يؤذيك الله في دارين أتدفل
مولانا لم لكنه لم يزل يخفو مواسمهم يرجو من الله عونا غير متسمي.
لكنه لم يزل يخفو
مواسمهم
يرجو من الله
مصاب ينتي بدفلني. يرجو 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 من الله عونا غير متسمي.
يرجو يرجو
يرجو يرجو مصاب ينتي أيوة ما بايع الكرم Ñëw leen dem ci waawaan seeti Sëriñ Babacar Sy
يرجو من الله كرم الأنصار. Babacar jaral na nu yarjo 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 min Allah awna xayra
mutasami wasalliyan ya ilahi wajziyan abada محمدنا المختار في القدم.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا
محمدنا المختار في الخدم.
Barakallahu fi. Xam naa Xadijatun sakkanat bil qalbi, maam Ousmane dina ma ko firil, waaye balaa boobu rek yow nga sànni ci ñaari kàddu rek ci incha allahu rabbi.
Incha Allah, Hadj Abdoul Aziz, bég nañu lool ci thème bi.
Ndax dañuy wax ne crise des valeurs. Mais man damay wax toujours ne du crise des valeurs, parce que valeurs yi ñu war a incarner ci société bi mi ngi fi. Mais léegi passer à l'acte moo des. Te nit ñu baax ñi war nañ leen di indi di leen waxtaane. Bu ñuy waxtaane yonent bi ak jikko yi, war na ni indi soxna Sayyidina Muhammad, indi ci ku mel ne ki ñu indi tey, nga xam ne maam Ousmane traité na ko. Nga xam ne jigéen ñi dinañ ciy mën a jël référence. Ndax jël référence ci jullit ëppul nga jël ko ci soxna yonent bi nga xam ne ñooy yaay jullit ñi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon ñoo ngi ñaan thème bi nga xam ne moom la maam Ousmane doon waxtaane, ñu soxna Xadijatu, yal na Yàlla yenka walal nu jikkoom yene ca moom.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jikkoom yene ca moom ba Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko ba denc ko. Yàlla na Yàlla jël ci ay jikkoom yenka walal nu ko, yenka wal ko suñu ay yaay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Xajaab, ñoo ngi kontaan trop ci thème bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf. Xam naa maam Ousmane, waxtu julli yi dafa xaw a jege. Te ajuma moom, ku xam ajuma xam ne dafa xat, rawatina yéen taalibe cheikh yi, dafay xat lool ci yéen. Waaye nga firil ñu bayit boobu rek, Xadijatun sakkanat bil qalbi xaailatan.
D'accord. Léegi Seydi Hadj Malick radiyallahu taala dafa wax
radiyallahu anhu.
Surtout naa Xadija bi yonent bi salaa salaam demee ca xaaru Xiraa, xëy gis fa lu musul a gis. Bu doon ci jamono mooy jommi, ndax jommi mooy nga gis lu la tiital. Bu doon ci jamono nga ni dafa jommi. Mais lii problème mooy yonent bi saa ba mu gisee lu mus a gis, muy malaaka mu ko bokk, jinne rek bu la bokkee kenn xamul, waxuma laa malaayika, mu tiit di lox di daw. Pourtant yonent bi saa ba mu tiitee di daw di wuti wallu, booba bàyyi mi ngi dund di kilifa dëkk muy Abi Talib. Ah, kon mënoon naa daw dem fa.
Waaw.
Booba Waraka mi jàngoon téere yu mag yi, xam jinne yeeg malaaka yi ma nga fa, mënoon naa daw dem fa. Des na de, am na ci dëkk bi koo xamante daana faj rab. Waaw, ku mas a gis naka sulu noonu ci moom ngay dem mu mocc la. Mais lu tax yonent bi teggi fi ñoo ñëpp dem ci situna Xadija?
Radiyallahu anha.
Radiyallahu anha.
Ah, Parce que gis nga góor bu perturbé soxnaam mën na koo dalal, def si loo xamante ne médecin ak sëriñ sax mënu koo def.
jar naa laaj.
Waaye góor bu ko soxnaam perturbé, médecin mënu si dara, sëriñ mënu si dara. Waaw, góor bu perturbé ci mbedd mi, bu amee soxna su baax su duggee mën na dal, mais bu perturbé si biir kër gi, génn si mbedd mi, sëriñ mënu si dara, oustaz mënu si dara, hôpital mënu si dara. Yonent bi salaa salaam dafa gisee lu mu ko jaaxal ci mbedd mu daw dem ci situna Xadija.
Est-ce que
Mais xoolal situna Xadija.
Allahu akbar.
Xoolal intelligence am ak xelam ak dalam. Dafa ni tekk jël yonent bi salaa salaam dalal ko, defal ko li mu ko wax, dañu ko zammilu nii, maanaam wutal mbàjj nga muur ma. Waaye yow secrétaire général Alaaji Amadou Diagne bu ñëwoon daal ni wutal mbàjj muur ma ak Makka ni mu tànge, ah, ci digg bëccëg daan soo daan mbàjj moo kenn du la fi muur mbàjj, lan la bëccëg gi ñu lay muuri mbàjj mel ni ku kii. Waaye yow man dama seen waañ wa nangam gis nga.
lu xew
Mais déedéet, daf koo jël defal ko lim sant ba pare ba xelam dal. Mu toog nag di ko dalal, wax ko lan la, mu wax ko ko, mu ne ko non dalal, yow xamal ni dara lu lay metti doo ko am.
Allahu akbar.
Ay waaye sama góor gu baax gii, dëkk bi yépp yaa fi jokk mbokk, dëkk bi yépp yaa fi teral gan, dëkk bi yépp ku ñàkk dépense sa kër lay ñëw, ku am lum jaaxle yow la, ñépp dëppoon na yaa fi gën jikko. Générosité googu ak mbaax googu Yàlla def si yow, xamal ni doo am dara lu la metti. Soulagé na ko foofu nag. Foofu yonent bi saa sallam dafa dindi mbàjj ma, parce que kaddu yi ko Xadija jox lam ci yëg yëgu ko ci mbàjj mi. Mooy Xadijatun sakkanat bil qalbi qailatan. Gis nga seen xam naa ku mën a way la, dafa ni Xadijatun sitt naa Xadija sakkanat, dalal na yonent bi saa sallam bil qalbi sa xol ba, qailatan, maanaam wax na ko wax bu dalal xolam, dalal xelam. Kon ndekete kaddu mooy yëkkati xol ba mu réagir lu muy rëccu. Kaddu mooy dalal xel ba mu xam fu muy teg tànkam.
Macha Allah.
Ku sa xol jóg kaddu ko yëkkati. Ku sa xol dal ba tax nga nekkaa nit, kaddu la. Moo tax mu ne ko qailatan, ci kaddoom yooyu, façon kaddoom yu neex yooyu ci la dalale xolu yonent bi salaa salaam ba xelam dal. Te yonent bi mu ñëwee dafa jàppoon li koy dalal mooy na nga ko sàmm ak mbàjj, waaye kaddu yee ndekete lam si bëggoon sa mbàjj ma ci kaddu yi la nekk.
Ci kaddu yi la nekk ndekete.
Qailatan.
Allahu akbar.
Lam yuxzika Allah fi daarayni. Mais baatu, xam nga baatu sakkana la wax, sakkana dalal. Tey nit ki am na nu muy perturbé psychologiquement, day soxla Kuy toog di waxtaan ak moom, di ko dalal. Ah, mais am na benn perturbation bu dalee ci nit ki, mooy da nga koy bàyyi mu calme, nga jox ko ay garab mu nelaw bu baax.
Waaw.
Xoola ay alquran bi, wa min ayaatihi an xalaqa lakum layla wa nahar li taskunu Waaw, li taskunu fiihi.
ilayha. Fiihi.
Wa min ayati xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Yaa ngi dégg? Yàlla nee na defaral naa leen guddi pour bu ngeen jaaxlee ngeen di si noppalu. Kon xam nga guddi bu lépp ne tekk dal nga tëdd di nga mën a reposer wu calme carrément. Fii la wax. Nee na tamit wutal naa leen ay soxna pour ngeen si mën a dale. Li taskunu wax sukunu nafsi la. Kon ndekete sa jëkkër am na benn perturbation bu muy am boo xamante ni da nga koy bàyyi, tëjal ko bunt bi, génn, bañ koo déranger, bañ a wax wax ju bari, bàyyi ko mu nelaw ba calme. Waaye wàcc liggéey sonn nga naan ko melelel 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 ba mujj énervé, day génn dem kër Ousmane Ndiaye fa lay taxawaalu jee. Ay dégg? Mais am na benn perturbation boo xam bu ñëwee bu ko bàyyi mu ne toogal ak moom naan ko ay waay ne nga dafa coono, di waxtaan ak moom, di dalal xelam, di ñëw. Noonu la surtout naa Xadija xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu fi indee dafa laaj ku ko wax, ku wax ak moom ay kaddu. Noonu la ko def, dalal ko. Bi mu ko dalalee ba pare, gént gëm géntoon ci jant ba, kam ko nettali woon la ne ko kaa ñi dem foofu pour gën koo dalalaat xelam. Gis nga ci de gént gëm géntoon.
Waaw.
Ci jant bi. Te mu xam ne kooku ne ko yonent nga, te kooku nekkoon si dëkk wax ko loolu, lu mu wax dañ koy jàpp, dañ koy jàpp woon comme yonent. Moom ku crédible la woon. Lañ ne ko kaay ñu ànd dem foofu. Kon dalal na ko ba pare, gën a yokk xelam mu dal, mu yóbbu ko ci ki ñëpp wóolu muy Waraqa. Àgg daan ne ko Xadija ne ko Waraqa, man kat la ma géntoon nangam nangam la, nettali ko ci kanamu yonent bi saa salaam. Day gën a dalal yonent bi, xamal ko ni kon yow di nga nekk yonent. Ne ko avant ma lay takk géntoon naa nangam, kii moo ne ma woon mujjug yonent la, te mujj yonent boobu yow la njëkk am ci soxna. Ah, salaa salaam daanaka soulagé wu na. Kon mi ngi commencé nag di kii. Waraqa mi ngi nii, lii laa géntoon, siin yang ma waxoon kii la, takk naa ko, ànd naa ak moom, lii la gis, léew si xam. Waraqa ne ko doom, ne yonent bi saa salaam doom, mu ne ah, mu ne ko du rab du jinne, ka daan dikkal yonent Yàlla Muusa di dikkal Aadama muy Jibril moo la dikkal. Ah, sallallahu alayhi wa sallam xam ni kon nag léegi gën a neex loolu, xel ma gën a dal. Waraqa ne ko ay waay ji ak a neexoon bis buñ lay génn Makka ma am kattan ba jàmbaar ñu lay génne foofu. Nag mu mel ni nga jox nit mu lekk pare, nga jox ko joxute pour mu deseeru, maanaam nga jox ko ceebu jën mu lekk ba suur, nga jox ko joxute ne ko deseeru, mu kàmp joxute bi. Waraqa wax na ko ne ko yonent nga, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontaan bay tàqamti ko loolu, mu ne ko dañ lay génne ji Màkk, mooy lekkal joxute bi. Yonent bi tiit nag ne ko awa muxrij, dañ may mas a génn ji fii, parce que xamul fenn fu mu jëm. Mu ne ko doom, li nga fi indi kenn mësu koo indi ci ab dëkk lu dul waa dëkk bi dañ laa génne, kon yonent ngay doon.
Allahu Macha allah.
Mooy Xadijatu sakkanat. Waaw,
Ah, jërëjëf, jërëjëf Maam Ousmane. Xam naa ni Khadija moom bari na ñu ko war a roy ci Sénégal ci lu bare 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 bare, ndax ku mel ni moom yombatul. Waaye ñu ngi ñaanal sunu jigéen yu tedd yi, Yàlla na ngeen mel ni moom. Li ñuy wax ci Khadija yëpp, Yàlla na leen ko Yàlla defal, ndax bàyyi seen yitte ñëw toog ci émission bi ba heure bi, macha allah. Yàlla na Yàlla defal leen sutura, defal leen jàmm. Ñi ngi may wax ni ay association la yu teew, bëgg nañ cee jox ñoom it ñu sànni ci seen kàddu balaa ñoo dem, incha allahu rabbi, ndax daf ciy am solo ñu wax nan la ñu gisee émission bi, nan la ñu gisee waxtaan bi aussi, incha allahu rabbi. Kon ñu bàyyi soxna si rek, incha allah, mu sànni ci ay kàddoom, bu paree ñu ñaanalante, ndax waxtu wi daanaka jot na, dañoo war a julli ji juma, incha allah. Bismillah soxna si. Xoolal ko micro bi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waa ñuy nuyu mbooloo mi yépp, mbooloo mi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi ñu suñu borom bi digal, muy asalaamualeykum wa rahmatullah. Di nuyu waa plateau bi bu baax a baax, di leen kontaane, di leen jaajëfal, di wax ni macha allah, macha allah, conférence bi neex na.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, jàng nañ ci.
Yàgg nañu dégg turu Sayyidatuna Khadija. Yàgg nañ dégg ci moom. Waaye tey moom déggaat nañ leneen luñ ci xamul woon.
Alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla rek mu defal ñu ñun jigéen ñi ñu roy topp. Waa appliqué ni mu meloon. Di leen jaajëfal bu baax.
Macha Allah.
Xam naa ci présenté laa waroon jëkke sax. Ndax ñun ñooy amicale des femmes du CICES.
Macha Allah.
Ñoo solu ni weex toog. Waaye doon invité yeneen amicale ñu ñëw fekk si ñu. Moo xam waa chambre de commerce de Dakar seen amicale. Ndax dañu jumelé ak ñoom.
Macha Allah.
Ak kër yi ñu wër nii. Muy cité CICES. Ñoom it dañu am groupement de femmes. Ñaari association yooyu lañ fi invité woon. Groupement de femmes bu cité CICES, seen góor ñi ñoo toog nii tamit. Ànd ak seen délégué de quartier. Waaw, xam naa man duma ci soreel. Damay jox kàddu gi présidente amicale des femmes de la chambre de commerce. Waaw, moom tamit mu wax lu mu xalaat ci conférence bi ak invitation bi, wax tamit ni seen amicale tëddee. Bu paree ju jox waa cité CICES.
Incha Allah rabbi.
Jërë ngeen jëf.
Baax na, jërëjëf. Incha Amin, amin ya rabbal alamin.
Yàlla nañ ko fekkee ay ati at.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di sant Yàlla lu mu ñu boole ci jataay bi. Maa ngi koy wax léegi ne daan naa dégg ñuy waxtaan ci soxna Khadija. Am na lu ma ci xamoon, moo di jëm fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi koy Jibril di feeñu fu mu koy dalalee. Mais xaw ma woon di jiitu dundam. Tey jii am naa jàngat bu ma ci am.
Macha Allah.
Am na dolleeku bi nga xam ne am naa ko, di ñaan Yàlla ñu mën ko jëfee li présidente wax sànq, di mën ko delloo ci suñu sëy yi ba ñu mën a barkele ni mu barkele.
Macha Allah.
Di gërëm aussi madame Gaye, présidente de l'amicale des femmes du CICES, ci invitation bi. Waaw, lu mu ko waxee léegi, ay amicale sœur lañu. Ñun ñu ngi nekk chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Dakar. Di rafetlu invitation bi, ndax ñun ñëpp am association des femmes moom, bu ñu ko tegee rek dañ ko teg pour jàppalante suñu biir, yokk entente, yokk solidarité ci biir femmes yi nga xam ne dañoo bokk ci fu ñuy liggéeyee. Parce que loolu moo sababoom ñu teg amicale bi. Que je su ma juumu 90 la jigéen ñi chambre de commerce ña fa nekkoon daal koy teg, mais 2000 la ñu formel, ci la ñu am suñu ay statut. Waaw, ba tey ñu ngi def ay activités, di yëngu, di jàppalante suñu biir, di jàppalante également ak suñu ay collègues góor ñi nga xam ne ñoo nekk chambre de commerce, di jàppalante ak yenn organisme ñu nekk ci biti, mu nekk quelquefois ay femmes handicapées, mu nekk ay orphelinat, ñu fay dem di am taxawaay bu am solo bu ñuy def foofu. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Di gërëm aussi délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal. Bëggoon nañ sax mu gën a takku, mais tey dafa nekk jour de travail. Waaw, moo tax mu demee. Di sant bu baax, di gërëm. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Waa, xam naa ne nañ chef de quartier mooy jël kàddu gi pour ñi nekk cité CICES.
Waaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ngi sant Yàlla. Bés bii tey di premier àjjuma ci weeru koor, ñu ciy wax lu toll ni net li sunu wasila soxna Khadija. Soxna yi fa lay ubbee, ngeen bal ma sant gi seen amical bi. Yow mi ko jiite, madame Ndiaye, conférencier bi di Ousmane Ndiaye di sa goro. Maa defe ni loolu da ngeen ko xaw a fàtte. Damay wax ni sax toppandoo ak sëñ Mansour dafa ala dawme. Ñun nag ñu ngi ciy sant, ñun les délégués de quartier de la commune de Grand Yoff. Association lañu am bureau, ma bokk ci kilifay bureau bi di président, moom mii nag sama secrétaire général. Am na ñaar ñu nekkoon ci sunu ginnaaw, waxtu yi dafa xat, ñu yeewi leen ñu dem. Ñun sañu ñoo dem ndax bés bi bu ngeen fi doon toog sax dañuy toog ànd ak yéen, ndax li ngeen fi doon wax jar na ko, am na solo ci ñun ba man maa ngi ko doon enregistré, ndax wax ji am na solo boo xam ne booy dem war nga ko yóbbaale, dëggal ko sa njaboot. Àdduna loolu la nit war a dox. Kon soxna yi, Ñu ngi leen di sant, sant bu wér nag. Seen li ngeen tàmbali, Yàlla nañ ko def ay ati at te ñu fekk ko. Di leen wax ni ñun yéen la, lu ngeen woo rek ñu fekk leen si, ndax lu baax rek ngeen di dox. Xam nañ leen démb, xam leen tey. Ah, di nag sant it suñu directeur général, ndax nga xam ne tey jii bala ñu fay jóge war nañu wax lu essentiel, mooy dañu ñëw nekk dëkk fii ci biir foire, bokk ci commune Grand Yoff, dëkk ci biir foire bi. Waa foire bi yëg ñu, boole ñu seen bopp. Moo tax du ñu wax laata ñuy ñëw ci salle bi, toog naag yow, xaw moon daan fi toog temps bu toll nii. Man la ñu ngi sant Amadou Diagne, secrétaire général, di sant directeur. Directeur bi keroog biñ ko fiy indee, li mu jëkk a def mooy wooluñu, ñu dajale mboolem kilifa ci Grand Yoff, ñëw teew ak ñoom, wax ak ñun. Kon personnel foire, ci turu secrétaire général, ci turu directeur foire ak soxnay foire yi nga xam ne tey jii ñoo def lu mel ni, ñu ngi leen di sant bu baax, leen ñaanal Yàlla. Conférenciers yi nag suñuy sëriñ luñu, foofu lay mujjee, ndax ñun ci njabootu Sëñ Ablaaji Malick la ñu bokk. Ah, lu ngeen di def dañ leen di déglu, jox leen seeni cër. Ñun donte ay mag leen ci yéen, waaye dañuy wax ni yéenay suñu kilifa, ndax yéenay suñu sëriñ. Kon nag ñu ngi leen di sant ci comme bu ñu sañoon jot bi gën a yaatu, mais nag bésu àjjuma la. Ah, priorité jullit mooy loo nekkoon nga bàyyi ko dem jullu ci waxtu bi ba lii passé. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa foire yëpp, di soxna it sant it kenn ci sama jigéen ñi, Ndey Biram. Ñun ñoo tabaxandoo ko ñu far foire bi. Loolu foog ma di ko wax ba tey jii sunu soxla yi ci biir quartier bi am association, mu nekk seen trésorière, ëpp na 10 ans ci liggéey, liggéey bu rafet. Kenn du leen dégg ci werante, kenn du leen dégg ci coow. Kon ñun seeni góor lañu, lu ngeen woo rek ñu wuyu, taxaw leen ci. Yàlla na Yàlla fay leen. Di sant it madame Sagna, moom sama goro la, yàgg na ñoo xamante, moom borom mbaax lañu. Di sant ñëpp, sëñ Ousmane, sëñ Aziz, sëñ Malick, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant ñi ci salle bi yëpp. Jërë ngeen jëf, macha Allah, Yàlla na Yàlla yàggal.
Yow tam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, rawatina ci sa émission bu am solo bi ak ni nga koy présenté. Di gërëm waa Tawhid TV yëpp, di gërëm tamit sama xarit, sama mbokk Alxaaji Masaw, kontaan ci loolu, xaaji ci Abu, sama dëkkandoo ak ñi mu àndal ñëpp. Waaw, temps yi moom ñoo bokk, waaw, ñoo bokk kii bi, ñoo bokk tabarkalla, ñoo bokk diwaan ba. Waaw, kon Xaaji Amadou Diagne, yow itam ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Li délégué de quartier seede ci yow, boo ko dégloo rek dafay xam ni lu dëggu la ci moom. Waaw, délégué, yow itam ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yow ak sa secrétaire. Teewaay bi rafet na, kàddu yi rafet na. Soxna yi, yéen itam ñu ngi leen di ziar, di leen bége bu baax a baax, di leen wax ni lépp lu jub si waxtaan bi rek ci mbaaxu Yàlla la, lu si dëng nag sama gàtt àll wala ak sama manque. Maa ngi ziar ñëpp, di baal ñëpp xaq. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jazakallahu Hadj Abdoul Aziz, jërëjëf. Di bég bu baax ci opportunité bi, macha Allah, nga ñu may. Weeru koor ku ne xam na ni tabarakallahu ajjuma ji xat na, waaye li muy xat-xat fexe nga ba dajale doomu jullit yi. Fa tabarakallahu jox leen importance jigéen ju baax, ndax jigéen ju baax su baaxee rek société bi yëpp fa tabarakallahu day baax. Kon ñoo ngi kontaan bu baax. Benn góor dafa ma sa wax ni ma doom, ma ni ka mu ni ma pourtant Iblis ni mu amee ay latéral yu baax ak ay ailier yu baax, noonu la ko lislaam amee. Mu ni ma soo gisee tax ñoom ñu ñuy marqué lu bari, ñun dañuy sàggan yenn saa yi. Ñoom fu ñu joué match bu subaa war nañ faa tëgg ñun tam match. Ma ne ka mu ne ma fu ñu def safaan bu subaa wala ay fan weer ngeen faa def yéen tamit lu mel ni daayira, ba ñu xam ne lépp lu nit di publicité muy loo xamante ne lu ñaaw la, lu rafet ci wetam. Kon Hadj Abdoul Aziz, jigéen ju baax ji nga xamante ne moom nga doon jàngale tey, radiyallahu anha, suñu yaay, yal na Yàlla sàmm nu te may ñu ci jikkoom ya. Ñii ko organisé, tabarakallahu, soxna yu baax yi, amical bi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu seen kaddu. Waaye suñu baay yu tedd yii, macha Allah, di ay kilifa nekkandoo ñoom ca biir.
Ku leen déglu xam ne ay nit ñu baax lañu, ay kilifa lañu. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na nu yàgg jotaayoo yéen fa tabarakallahu. Hadj Abdoul Aziz, Bég nañu fa tabarakallahu.
Labbayk. Jërëjëf.
Ñoo ngi kontaan bépp nit bu ñu doon seetaan, waaye di sant suñu xarit Alxaaji Ousmane Ndiaye, deratu Seydi Alxaaji Malick.
Macha Allah.
Ci jataay yi dañuy sawar jataayoo ak moom.
Wallaay.
Jataayam yëpp jàngale la.
Wallaay wallaay.
Jataayam yëpp dina fexe ba am pédagogie boo xam ne dina ko def ba lépp lu mu bëgg def ci yow ci xam-xam, dina ko def ci njàngale. Macha Allah, yal na Yàlla sàmm la.
Amiin yaa
Ñu ngi nuyu suñu wëllëre Alxaaji Babacar Ñang bu Asfiyaahi, ñu ngi koy nuyu fa tabarakallahu, di wëllëreem, di nuyu mbokk yi ñu àndaloon tabarakallahu. Yow it Abdou, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la bégee, di kontaan ci invitation bi. Wa ma dalik allah bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xam naa noonu la ñuy tàggoowee rek ci émission À l'école du prophète, comme nañ leen koy waxee saa su ne. Aljuma bii di ñëw tamit dig nañ leen lu mel ni, incha Allah, ci même place bi, même heure bi. Oustaz Sidi Ahmad Mbaye dina fi nekk, incha Allahu rabbi, ak Oustaz Ahmed Fall Dieye mi ngeen xam, ànd koog nag Haji Massar Sarr, incha Allahu rabbi. Ñu war a defaat beneen thème ci sittuna Aïcha radiallahu anha. Kon mbokk yi, ñi ngi gërëm waa régie, Cheikh Abdoul Karim Mansour mi nekkoon ci son bi, Lay Jeeju Laya mi nga xamante ni ñoo nekkoon ci caméra bi, Ndey Faatu sunu journaliste bi, tabarakallahu. Nuyu Haji Babacar Niang bu baax a baax a baax, di ko ñaan nag, xam naa ni amul jot lool, waaye bu koor gi jeexee À l'école du prophète soxla na la, incha Allahu rabbi, ci benn émission naa boo ko mënee ànd ak maam Ousmane, ndax tabarakallahu dina gën a am solo. Kon mbokk yi, ñi nuyu ñëpp, nuyu sama jigéen soxna Jayna ba Dabaax ak ki mu àndal, macha Allah, ziyaara ñëpp, balu xaq ñëpp. Yal na Yàlla nangul ñu sunu koor, li ñu jot a jaamoogum, yal na Yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko. Li des, yal na Yàlla may ñu ba ñu mottali ko ci jàmm, incha Allahu rabbi. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di nuyu waa CICES yëpp nag, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.